Man, la fois passée, dama defoon rapport ak sama copain.
Waaw.
C'était ma première fois.
Adi dambal, waaw.
Mais li ma jaaxal mooy comme genre j'entendais tout le temps ñu doon wax ñu ne ni par exemple ça faisait mal, day metti, quelque chose comme ça.
Waaw.
Mais man ça n'a dafa méttiwul en fait, méttiwul. Et en plus j'avais pas saigné aussi. Léegi nag ma question était ndax est-ce que c'est normal wala, parce que c'était ma première fois te en fait liñ ci doon wax yëpp j'ai pas dû gisuma ci loolu yëpp daal.
Ah ma chérie, chaque fois yow yàgg nga ma seetaan.
Waaye yàgg naa la suivre kay.
Bu dee yàgg nga ma suivre, waxoon naa xale jigéen ñi, surtout ñi nga xam ne dañuy dem lune de miel, à chaque fois dama leen doon conseiller ne leen c'est pas obligé que laalante bi saf, c'est pas obligé. Ku góor ki bu xamee nu mu lay jëlee rek, affaire yi mun na jàll, parce que boo seetloo am na ñoo xam ne c'est dañuy tëdd ak seen copain te kenn nekk fa di leen dàmp wala di leen suppal wala di leen def fa ñuy tëddee noonu, fa la ñuy jógee doxi seen soxla. Boo xefee sax ñu dem fecc ji sabar, te pourtant te ñu ngi doogay tëdd ak seen copain. Pour nàcc bi nag moom, le fait que ne nàccoo, deret génnul, dara génnul, loolu c'est très normal. Am na ñoo jigéen ñu bari ñoo xamante ne seen jëkkër dina leen jël ci jël bu njëkk te dara du génn.
Ok, d'accord.
Mais Waa.
Loolu rek laa bëggoon. Parce que après moom sama yaram bi dafa doon metti yëpp et tout, mais.
Mais sa taat yi daal moom saful comme niñ koy waxee, saf yu ëpp yooyu daal.
Non, saful saful. En tout cas gis naa ne aussi su ma doon saw dafay saf daal, su may saw lay saf. Da doon saf bu metti su may saw.
Waaw.
Waaw, loolu la woon.
Waaw, loolu de du ci dara, mais sama xarit, mbaa protégé wu nga rek ba nga doon laalante?
Waaw, bien sûr.
Ah.
Waaw, bien sûr.
Ñaataan nga am, ma chérie?
26 ans.
Ah, ça va. Man de di tuuti ma jox la moins que pour man de xale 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 nga def, kanamu xale nga yor boobu. Bon, en tout cas ma chérie, defal attention ci.
C'était ma première fois. Maa ngi doon naan sax na ni ko duma ko defaat parce que après dama koy def ba pare ma.
Nga regretté ko.
En fait.
Xanaa sa copain bi moo la ci poussé?
Ouais.
Ndeysaan, mais defal attention parce que am na góor yu bari. Sa copain bi xale la, jeune la comme yow?
Waaw, jeune la comme man, mais finalement dama ko mujjee bàyyi au fait, parce que dama kaa ne woon, ma ne ko franchement mënuma see nekk et tout, di ñuy tëdd comme si on était mariés et tout, mais il a pas bien vu au fait, donc dañoo mujjee rompre.
Du gis nga doomaraam jooju, tëddee la la bëggoon, tëddee la la bëggoon. Kii mooy doomaraam, mu ngi noonu, lii la bëggoon, tëddee la. Léegi yow moom gis na ne comme tëddee na la, mu bëgg koo def yoonu tool, xam na ne xas na ba ñam, foog mu ñama ñam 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 rek. Yow nga ne ko du ci daal, du gis nga ko mu ñam ay tànkam avant ngeen di tëdd. Bu fekkoon danga koo ne du ma tëdd ak yow, kon bàyyi na la bu yàgg.
Si, loolu la kay, erreur boobu laa def nag, mais bon.
Mais bon, waa bul defaat bu erreur bu mel noonu nag. Teel sa bopp. Tëddee benn yoon taxul nga bon, tëddee ñaari yoon wala cinq fois sax taxul nga bon. Kon nag gën a takk sa sër, ma chérie, nga xaar ba mariage jot, parce que góor ñi dañ lay fowee rek te duñ la takk.
D'accord.
Voilà ma chérie, courage en tout cas.
Ok, merci beaucoup.
De rien ma chérie, je t'en prie, bisous.
Merci beaucoup, Au revoir.
Au revoir. Góor ñi yi la ñuy def de, bu doon bu joxe sa bopp du erreur de, mais danga dul tombeek gor, danga koy jox kenn koo xam ne doomaraam lay doon, du la jox cër. Parce que góor, c'est pas parce que góor ñi xamuñu ne jigéen bu demee ba jox la boppam rek dafa fekk mbëggeelam la lay wan, mais ñoom ay doomaraam lañ.
Allô?
Ñu ci bëri bopp duñu xalaat foofu. Oui ma chérie, ça va?
My bestie, ça va?
Ça va et toi?
Yow daal nii nga nar a dëkkee.
Ci lan, ci lan?
Boloon marron. Ay my bestie, wàccu ñu lu ngay sañ si nii lu mu doon. Dinaa crise cardiaque, arrêté.
Wàccal, descend. Nee leen ko mu descendre ba ci suuf, duma leen may dara. Nee ngeen perruque couleur yi ngeen di bañ temps yi, perruque couleur laa leen di may ba mu am jom. Lu perruque couleur par force. Man moom bul def laay bañ, man bul def laay bañ.
My bestie daal, man damaa amoon benn copain bu ma doon génnal. Def nañ 3 ans.
Ma chérie, ma chérie, dindil kii bi, haut-parleur bi, s'il te plaît, sama voix baa ngi répété.
Noo nekk haut-parleur, dindi naa ko.
Ah ok, waa ñëwal.
Muy dégg bu baax.
Maa lay dégg, waa.
Man daal dañoo génn, def nañ 3 ans. Mais copain bi daal daf ma gëm looy woon daf may takk.
Te man aussi tamit xam naa ne aussi maa mi ci tànku takk ma daal. Ba mu commencé na sànceem sax, léegi mu pare. Loo yàgg na ma ko wax, mais gis naa tamit sànc beeg yoonu. Mais dafa jékki-jékki rek, waa ji daal man xàmmeetuma ko.
C'est-à-dire?
Duma woo, gëj naa ko gis. Novembre bii lay nekk un an ma ko gëjee gis ak léegi. Mais moom dafa am jabar. Voilà, léegi nag instant yi déggatuma ko, gisatuma ko, bloqué na ma fépp. Te man du ma nëbbu de, mais defoon naa ci moom ay ñaan, mais après bu ma seetluwaatee, ñu ne ma waaye daf laa liggéey pour maanaam ngay topp ci ginnaawam daal. Waaw, léegi nag man loolu laa bëggoon nag nga xool loo may conseil affaire yooyu.
Ñaata temps ngeen génn yéen ñaar, ma chérie? Ñaata temps?
3 ans lañ def.
3 ans ngeen def. Danga bu fekkee danga ne danga dem ci njabarkat, cela veut dire danga liggéeyoon waa ji.
Waaw, pour maanaam sama sëy ak moom wala comme ça ba nit bay nga dox sama diggante ak moom daal.
Danga def ay ñaan pour seen diggante ra tax daal, mais defoo lu bon.
Waaw kay, waaw.
Ok.
Defuma lu bon moom vraiment.
Ok, léegi nag ci ñaan googu noonu, mais da nga gis ne ba nga ñaanee affaire yi saale, mais temps yii da nga gis ne waa ji dafa commencé, non seulement dafa commencé changer ji ko, waaye daa jékki-jékki bloqué la fu ne.
Waaw, moom maanaam day dem ak a ñëw daal, dafay bloqué ba mu neex ko mu débloqué ma. Mais man xam naa ne moom man bëgg na ma moom, wax dëgg Yàlla. Mais man le fait que bu may bloqué yooyu, man moo ma neexul affaire yooyu ak li may toog bu ma ko dégg ak yooyu. Mais bu dee bëgg ma, wax dëgg Yàlla, bëgg na ma. Lu ma bëgg suba ba ngoon jot mi moo koy defal, téléphone ak lépp daf ma koy jëndal.
Même nim la bloqué nii, mu ngi lay defaral lu ne.
Waaw, yéen buñ déggantee nii daf may lii, daf may defaral li ma bëgg, mais saa yi moom dégguma ko fenn.
Waa ma chérie, ku kan mooy bëgg ba pare di bloqué ki nga bëgg aussi? Est-ce que tu t'entends parler, ma chérie? Est-ce que yaa ngi déglu sa bopp? Bëgg na ma de, lu ne mu ngi ma koy defaral, waaye bloqué na ma ba mënatuma koo dégg fenn. Est-ce que yaa ngi déglu sa bopp, ma chérie? Franchement, question la rek.
Non, yenn saa yi dafay def exprès di ma bloqué juste maanaam pour ma mu may naqaral daal, juste maanaam bu mu bëggee merloo daf may bloqué, te man bëgguma nit ku ma bloqué.
Day jékki-jékki rek du ngeen jote dara mu bloqué la.
Si dañuy jote, yenn saa yi bloqué ma.
Instant yi lu tax mu bloqué la actuellement nii? Lu tax mu bloqué la?
Ah, man kat yenn saa man instant yi mu wax dëgg Yàlla def ma ko dara, moom moo jékki-jékki bloqué ma, soit dafa gis sama statut, ma statut loo xamante ni nii xam naa daf cee gis boppam, moo tax mu bloqué ma.
Ñaata at nga am, ma chérie?
Man 26 ans laa am.
Moom ñaata at la am?
Moom ay quarantaine de.
Mag wu jëmm sax coq ba ay coqam bejjaaw, quarantaine. Moom mooy def yëfu xale yi, bu jékki-jékkee bloqué la, bu jékki-jékkee dindi la.
Wallaahi, man loolu rek mooy sama problème. Te bu ma bëgg woon sax nga ni waaw, mais daf ma bëgg.
Ma chérie.
Léegi lu tax muy def yooyu?
Waaw, mais comme dangaa xalaat ne dalaa bëgg, ma chérie, continuer rek, garaawul. Peut-être dafa bëri jikko rek, am na góor yu bëri jikko. Bu dee da nga jàpp ne bëgg na la rek, continuer ci relation bi. Mais xamal ne daal lenn moom dinaa la ko dénk balaa ngay wàcc, mooy màggetum jigéen moom dafa gaaw trop. Moom am na 40 ans déjà, am na jabar.
Waaw, am na jabar, waaw.
Am na ay doom.
Waaw.
Xamal ne nag moom yow, macha Allah, yaa ngi jongoma nii, xale bu ndaw ngay topp ci magum 40 ans boo xam ne ay béjaawam moom léegi léegi dootul deseeti ay coq, moom léegi dootu ko deseeti.
Dëgg la.
Waaw, moom koccaatu xale yee ko neex. Gis nga kii amul lu muy rus, amul lu muy jomb, faalew la, tegu la place. Ñaata temps ngeen génn, ma chérie?
3 ans lañ def. Te Wax ak sama parents yi de, waaw.
3 ans. Ma chérie, 3 ans ngay génn ak góor, 3 ans ku góor ki faalew la, waxul waxu takk. Saa yu bu ko neexee mu bloqué la, bu ko neexee mu woo la, bu ko neexee mu ñëw wan la mbëggeel gu goo xam ne da koo dajji ci paquet gu bees tàkk, bu ko neexee taf la ànd ak kenn, ah.
Wax na waxi takk moom vraiment.
Wax na waxi takk, waaw. Ma chérie, waxu takk nag du ci gémmañ kese, daa ànd ak jëf. 3 ans kay wan nga ko sa mbëggeel, lu muy xaar?
Dëgg la, mais daa nekk ci instant yi.
Waaw, kon kay ma chérie, toogal nga xaar. Kon jaru woon ngay woote di laaj te xam nga, toogal rek nga xaar, àddina am solo, dégg.
Waaw, d'accord, incha Allah. Merci ma belle.
De rien, ma chérie, je t'en prie.
Ok.
Ok, courage. Genre yi ne dañuy yàq sa énergie si pet, te man duma ko nangu. Kii dafa bëgg, dafa bëgg waa ji. Bu ma ko newoon du xoolil keneen, fii la ma naan tëjjil sa gat gu rëy googu, boo paree nga tëjaat ko, ndax waa ji xalaatuma koo bàyyi. Loolu la may wax rek, lu ma ci mën, bàyyi ko foofu. Ma ne ko bàyyi ko.